Kii di Ousmane Sonko tontu Macron di ko xamal ni ko yow li ngay wax dara amu ci, da ngaa wax ni dañuy négocier pour ñu génn militaires yi France yi, loolu amut te fii ci Sénégal amu fi. Mu nekk premier ministre daal dal na ci kaw Macron bu baax a baax, ginnaaw bu Macron bëgg a yàq deru président Afrique yi nga xam ne dañoo jël décision dàq fi France, ndax France amulu leen benn njariñ. Kon li jëf di déglu kii lim ci expliqué am na solo trop.
Macron mu sell bi dafa génn ni waaw, li nga xamante ni moom mooy situation bi nga xamante ni moo am Afrique instant bi nii, gars yi jëlandoo décision yi daal di ni troupe française yi dañ leen di génnee seeni dëkk yi. Président yi annoncé ko, moom moo ko organisé, proposé ko africain yi ba pare ni leen dem leen ngeen annoncé ko gars yi, maanaam jox leen primeur de l'annonce. Lii la Macron wax. Ousmane Sonko mel ni ko koy wax, ah laaji Macron aduuli li nga wax du dëgg. Ousmane Sonko ni ko carrément, en tout cas kaaw Sénégal moom décision bi kenn proposé ko ko, Sénégal ko ko jël. Waaye nag waxu Ousmane Sonko yi méngoo na ak li Ousmane Sonko doon wax. Ousmane Sonko yàgg na wax ni il faut que la France enlève son genou de notre cou. Lii moom depuis bu mu nekk opposition nit mën na ko ko seedeel. Wax dëgg Yàlla dëgg la. Buñ delloo ci ginnaaw discours bi Ousmane Sonko tenir démb, moom mooy discours bi nga xamante ni moo cohérent ak li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko daan wax, parce que yàgg na ko wax ni la France c'est un goulot, la France et cetera et cetera, la France il faut qu'elle enlève son genou de notre cou. Lii Ousmane Sonko yàgg na ko wax décision ba depuis. Léegi ñu gis ni carrément dafa am yeneen dëkk yoo xamante ni ñooy dëggal presque li Macron di wax aussi, mooy lu ci mel ni Côte d'Ivoire, parce que tey ba Alassane Ouattara génnee 31 décembre di wax naan oui, nous allons organiser, voilà, après réflexion, le départ des troupes françaises et cetera. Ñu bëri kontaan génn, ay tiktokers qui n'ont rien compris génn naan waaw, même Côte d'Ivoire ñu ngi dàkk France et cetera et cetera, alors que dañoo xamul ni la Côte d'Ivoire c'est le bras armé de la France en Afrique. Lii mooy dëgg. Maanaam Alassane Ouattara du dara lu dul ambassadeur u France biir Côte d'Ivoire. Lu mu munti jël décision bi, lu mu courageuse courageuse, xam leen ni carrément France a nekk ci ginnaaw pour loolu. Du def dara loo xamante ni day ñàkk dimbali France. Gis nga ba mu ko defee, man ak sama benn grand frère bu tudd Medoune, mooy ki nga xamante ni moom laa tuddee sama doom, dañ ci doon waxtaan. Ma ne ko Alassane Ouattara de lu mu def nii France ak ko sant. Ñu waxtaan ci man ak moom, mën na ñëw fii aussi seede, parce que bu ma ko taxawee di ko wax dafay mel ni rek damay jékki-jékki créer benn discussion. Non, man ak moom dañ ci waxtaan. Ma ne ko Alassane Ouattara li mu def nii France moo ko ko sant, te Macron bul jaaxle bu Macron génnee ni moom moo wax africains yi pour ñu génnee troupe française yi. Lii lañ waxtaan. Ay ndeysaan, ama xalaat bu sellee rek Yàlla def ci sutura, Yàlla def sutura. Macron génn exactement lañ doon wax dégg mu waxaat exactement. Waaye mu nekk loo xamante ni du dara lu dul wàññi élan wu le président de la République bi nga xamante ni moom jël na décision ni troupe française yi dañ fiy jóge. Loolu wàññi élan la. Waaye nag di wax ni ñun li Ousmane Sonko bind démb dañ cee kontaan. Bi le discours wax dëgg Yàlla dañ cee kontaan, parce que tey France il faut que nit ñi di leen rappeler ñoom seen histoire, parce que il semblerait que ni ñoom dañ ko fàtte, dañoo xaw fàtte seen histoire, dañoo fàtte ni ñoom dañoo noot pendant 400 ans. Xanaa ñoom xanaa dañ fàtte ni suñ tirailleurs yi nga xamante ni moom la leen Ousmane Sonko fàttali démb, ñoom dañ leen fi jëlee woon de force. Am ñenn ñoo xamante ni dañ leen naxee xaalis, ñi ay luñ leen mëntee naxee, mais bañ demee ba war leen a fay, dañoo fàtte ni français yi ñoom ñoo trahiroon suñu maam yooyu, daal di leen boom ba mu waral lu yàggul dara ñu doon feete seen 80e anniversaire. 80e anniversaire boobu du woon dara lu dul daal di ni fàttali France seen trahison ba nga xamante ne moom ngeen defoon ak doomu Afrique ya ña nga xamante ne Sénégal yi dañ cee bokkoon ak ñeneen ñu jóge biir Afrique. Tey la am 80 ans, lii dong la woon. Mais il semble-t-il que ni la France n'a pas compris ce message. Président de la République génn na wax li nga xamante ni moom la xalaat a wax, daal di koy def nag avec assurance. Nag boo ko gisee rek da ngay xamante ni génn troupe, maanaam discours, boo xoolee comportement yi da ngay xam ni kii génnam biir génn France neexu ko, génn bi France war a génn neexu ko. Mais mënoo si dara, nit ñi ñoo dem ba bëgg seen indépendance, seen souveraineté.
Président yi fi nekkoon nekk ay gouverneur France, ils n'ont jamais voulu. Même Abdoulaye Wade si suñ dëkk moo amoon courage def ko. Ba mu ko defee, Macky Sall ba mu ñëwee, première chose bu mu def mooy signé waat accord bi nga xamante ne c'était en 1974 avec Senghor. Mu ñëw signé waat ko en 2012, avril 2012 mu signé waat ko ba pare defaat ci yeneen avantage yu gën a garaaw, yu gën a doy waar. Lii mooy dëgg. Waaw, en tout cas ñun, nous disons au premier ministre que si discours bii nga xamante ne moom la def, nous sommes derrière lui. Wala man de, en tout cas je suis derrière lui ci bile discours, parce que il faut rappeler à la France que ñoom ñooy traître yi, ñoom ñoo bénéficier ci suñu France Afrique bi nga xamante ne en tout cas concerne na côté Sénégal Afrique. Ñoom ñoo yàgg am li nga xamante ni moom mooy le fruit de l'arbre, ñoom ñoo ko yàgg a cueillir, yàgg koo utiliser. Ñun, on n'a jamais goûté à ce fruit là, on n'a jamais goûté ci fruit wu France Afrique, lu dul France di ñu noot, di jël suñu yëf, di jël ay entreprise am daal di ko fi indi, ñu am presque le monopole du domaine. À chaque fois nag, entreprise française bu fi ñëw rek, moom mooy am presque monopole lu domaine bi mu nekk. Lii war na dañ. Sénégalais yi daal di créer seeni propre champion, daal di am fii Sénégal, wala bu ñu demee ba fi indi entreprise française sax, mu am beneen entreprise boo xamante ni ce sera sénégalaise bu koy concurrencer ci am même affaire yi, même avantage yi ak même traitement yi. Lii mooy dëgg, te lii mooy gouvernement boo xamante ni on peut dire que c'est un gouvernement qui cherche sa souveraineté. Voilà. Mais benn gouvernement boo xam ne dafa toog lu ko France sant mu def, franchement on n'en a pas besoin. Courage au premier ministre, courage au président de la République. Si li ngeen jël ni, fexe leen boobu leen ci dellu ginnaaw, ñoo ngi seen.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xam ne moom la ci expliqué, mu nekk lu am solo. Ginnaaw bi nga xamee ni ki nga xam moo di premier ministre du Sénégal muy Macky Sall, ki muy ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko, ci ginnaaw boo xamante ni ñëw na te ñu xamal ni ki nga xam ne moo di Macron kat dafa bëgg indi ay yoo xamante ne nii tegu ko fenn, ndax ki nga xam ne moo di Macron dafa bëgg a xañ Sénégalais yi, africains yi, li nga xam ne mooy seen devoir yi nga xam dañ koo jël, lu mel ni bëgg a jële fi li nga xam ne moo di arme français bi. Mais Macron bëgg a yàq seen der naan dañ ko négocier, parce que bi ma ko fa bëggee def lu bëri sax dañ doon bañ ak africains yi santuñ ko. Maam mu daal di wax ni comme daal naar ba fayut li nga xam ne moo di xorom. Kii di premier ministre nag daal di dal ci kaw ki nga xam ne moo di Macron. Macron nag dafa nekk koo xamante ni nii dafa bëggoon a yàq deru li nga xam ne moo di africain yi. Mais ki nga xam ne moo di premier ministre di Ousmane Sonko da attaqué ki nga xam ne moo di Macron, di ko xamal ni ko bu dul woon ak africain yi ñi seen France dina nekk li nga xam ne moo di Allemagne. Kon daal kii di premier ministre Ousmane Sonko, li nga xam moom la daan wax avant muy nekk opposant, tey moom dafa dëggal boppam, dal ci kaw Macron bu baax a baax a baax, di xamal français yi ni ko seen armes yi amuluñu benn njariñ fii te dinañ leen fi jëlee. Lu fekkee nag looloo tax kii di Macron mer ba futu, di aalu, di wax ni kat ñi nga xam ne ñoo di président africain yi santuñ li nga xam ne moo di France, te français yi waroon a sant africain yi ci ginnaaw bi nga xamee ni dañoo jàpp seen tirailleurs yëpp ñu rey leen ba pare, waroon leen a fay li ki xeexloo leen ba ñu sonn, ñu indi leen war leen a fay, rey leen ñoom ñëpp. Moo tax Ousmane Sonko daal di koy fàttali, jël photo tirailleurs yi teg ci kaw, bind li nga xam ne moom la bind ki nga xam ne moo di Macron. Ousmane Sonko daal bàyyiwut Macron wax rek mu jàll, daf ko daal di tontu ci chargé. Dafa mel ni nag Côte d'Ivoire gi nga xam ne moom it dafa bokk ci ñu bëgg a génne li nga xam ne moo di arme français bi, dafa mel ni nag moom moo négocier, ndax tellement dañu gis ni moom am na ci ñoo xam ne moom négocier nañ, parce que africains yi nag da cee am ñoo xam ne moom dañoo gëm. Mu nekk loo xamante ne nii gis nañ ni daal ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ànd ak président Afrique yi nga xam ne ñoom négocier rek, lépp lu France ànd ci lañ ànd, ñoom ñoo nekk ñoo xamante ne nii si suuf la ñuy dox. Ndax ku gis li nga xam ne Côte d'Ivoire noonu la tëbee tëb rek bëgg génne li nga xam mooy arme français bi, day mel ni dafa xaw a takk suuf. Ñi nga xam ne moom ñoom ñoo njëkk jël risque moom génne li nga xam ne mooy arme France ak lépp luy France, muy Niger ak Mali ak Burkina, ñooñu moom xanaa moom France waxul ne ñoom dañoo négocier moom, ndax ñooñu moom yaakaar na xeex moo tax ñu génne leen. Mais ku ci mel ni Sénégal, Burkina, Sénégal ak ki nga xam ne moo di Côte d'Ivoire, ñooñu moom dañuy war a wax ne ñan ñoo ciy négocier. Mais kii di premier ministre Ousmane Sonko moom teel naa weddi lépp loo xamante ne nii lu ci am la. Moom daal bañ na fépp ni moom Ki nga xam ne moo di Macron mosuñoo waxtaan, mosuñoo négocier, te fiñ toll nii nag dañuy génne lépp loo xam ne arme français la bu nekk ci Sénégal. Kon nag premier ministre teel naa jàkkaarloo ak ki nga xam ni moo di Macron. Léegi nag Macron ndax dina génnaat di tontu ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko wala déet, dinañ ci xam dara. Li ñu xam daal, Macron mi ngi wut lay du wax ne africain yi daal guree dinañ ndax santuñu France, ndax bu dul woon ak France li nga xam ne moo di terroriste yi bëri na dëkk yoo xam ne dina fa law. Kon arme français bi moo tee ba li nga xamante ni mooy terroriste yi gën a tas ci réewu Afrique yi. Comme que nag jëlee nañ leen fi, nañ xam ba xam terroriste yi dinañ fi tas wala déet, ndax terroriste yi yaakaar naa dëkk yi ñëwoon yëpp ba léegi ni ñu ngi fa, benn la ci terroriste jógagul, yëpp ñu ngi fi nekk sonal leen witti. Kon arme français bi kon defu ci dara. Kon Macron yaakaar naa laaj ji moo tax ñu jëlee la ci réewu Afrique yi. Kon daal di leen wax abonné leen tey like tey partagé, dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo incha Allah.